Di jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ñu ngi aimé jataay bi, di partager, di abonné ak di commenter.
Ah, mbokki Sénégal, mbokki àdduna, ki ngeen doon laaj, ki ngeen doon wër, andil na leen ko. Mbokk yi, borom liggéey bu rafet bi, borom liggéey bu mucc ayib bi, mbokk yi, jokkoo leen ak Serigne Saliou Ly. Mbokk yi, ma ni képp koo xam ni bëgg nga ay photo yu dëgër, bëgg ay photo yu mucc ayib, photo yu rafet, jokkool ak Serigne Saliou Ly. Mbokk yi, nee naa ki ko man ak ki koy jiim duñu benn. Photo yu rafet daal, Serigne Saliou Ly moo ma ci doy. Ma nga fecce Mbuur onkaat tëli bu bees garas kër Alaaji Maxtaar. Mbokk yi, képp koo xam ni bëgg na ci photo yu rafet yi, mën ngaa jokkoo ak moom ci numéro yii: 78 445 36 59, 78 445 36 59, wala nga jokkoo ak moom ci 76 465 44 91, 76 465 44 91. Mbokk yi, ma ni liggéey bu dëgër te wóor te garanté, Serigne Saliou Ly moo ma ci doy. Mbokk yi, nee naa leen ki koy jiim ak ki ko man duñu benn. Dem leen ngeen seeti Serigne Saliou Ly, ndax moo ma doy ci liggéey bu mucc ay.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa inniya u'iizuha bika wa zurriyataha min ashaytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimi wa sallama tasliman. Mbokki julliti, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di niyaa, di leen ziyaar, di leen baalu àq, di leen baal àq ci at mu tedd mii, muy atum Tamxarit. Waaye di jiital nuyoo bi ak ziyaar bi ak Seex Muhammadul Muntaxa Mbàkke, alxalifatu général des mourides. Di ziyaar mbokki jullit yépp, di ziyaar tamit mbooleem xalife tarixa yépp yi nekk Sénégal. Waaye di ziyaar ak Seex Abdou Salaam Jenn, di si borom daara ji, di ziyaar sama sëriñ tamit muy sëriñ Abdou Qadir Jenn, di nuyu sama cameraman yi, waaye di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu nangul ñu suñu nuyoo ak suñu siyaar te boole ñu jéggal ci barke Sëriñ Touba. Tey nag ñu fas yéene ñëw ak yéen ci lenn ci mbind sëriñ bi mu dëppook actualité monde bi, pas Sénégal seulement, mais mu nekk ay mbindeef. Bu nee mbindeef nag, ñu bari yaakaar entre nous la, muy ñun suñu biir. Mbindeef dafa nekk loo xamante ni lépp lu Yàlla bind rek mbindeef la. Waaye tey ma fas yéene ñëw tànn ci yenn mbindeef yi xamante ni donte yépp am solo, waaye ñu yi ñu gën a lëjal, ñu gën cee xuus. Moo tax Serigne Touba muy wax naan: i'lam waxaana naa kullu maxlaki waxaana naa turan xayra maslaki. Moom moo ngi muslu Yàlla. Kon suñ bu demee ba muslu, li muy muslu lu am doole la, waaye moo ngi muslu ci lépp luy waral ak gàkk-gàkk, waaye lépp luy waral bàkkaar tamit, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu fàggul ñu tiyaaba. Moo tax mu ni: an altifaati aabida lil xalqi yaajibu baynahu wa bayna al xaqi. Nee na bu ñuy geesu mbindeef yi, ndax geesu mbindeef yi la dina tax a tardé, waaye tamit dina tax benn kiiraay, benn baaraas sa diggante ak sa borom ba doo gis sa borom. Mbindeef lépp lu mu la mën di wax bu mu la intéressé, na la bàyyi, na la xas, bu mu la intéressé. Xoolal sa diggante ak sa borom, na jub, na sell, nga defe ko noonu li mu ware.
Mu ni wa minhuma yahwa wa shaytaan rajim fal yaxsi kullan minhuma fa yastaqim. Dafa mel ni nag mbindeef ni ñu ko yaakaare rek, comme ni ko waxaan si njëlbeen bi, ñu yaakaar entre nous la, mais déedéet, entre personne personne non. Mais dafa wax ni lii di seytaane ak bànneex dafa bokk si mbindeef yi. Moo tax mu ni comme taalifkat bi nga xamante ni mooy Cheikh Moussa Ka, dafa waxal ni bakkan ak duniya, àdduna ak seytaane, képp ku leen fital daan nga noon yi mag ya. Ba tamit yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ban xaree xare ba noppi, def na leen ni yéen leen noppi ngeen xare bu ndaw bi. Saxaaba yi ni ko ah, beneen xare de bu mag dafa am. Ñu ne ko xanaa ngeen daaneel ñeenti noon yi muy seytaane, àdduna ak bakkan ak duniya. Mu ni na ngeen ko def ngir ngeen mën a mucc. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ni fal yaxsi kullan minhumaa fastaqim, képp ku leen mooy ci ñoom nga bañ leen wuyu ci ñoom lu ñu bëgg, boobaa di nga am ak texe àdduna àllaaxira. Mu ni sëñ bi nag dafa am benn méthode bu muy doxale, te classe école léegi di ko doxale comme dissertation, muy introduction bu ñuy def ak développement ak conclusion. Dafa am solo. Sëñ bi nag njëkk na suñu jàng moom mu xam ko, ñoom ñeneen lañ ñoom. Bii nag daf lay wax ni la nooy jàkkonte rek benn noon bi muy jël muy yaxwa, muy bànneex, nan nga mën a def ak moom ba mucc ci moom ak noo war a doxalee ak moom. Moo tax mu ni waxaq la kajaxal qaidal xawa wala tax kis fa taxawi xadabal mawla ala. Mu ni à chaque fois na nga jiital sa xel, à chaque fois na nga jiital sa xel ba ñu jiital sa bànneex. Bis boo ko defee rek doo làq merum buur bi subhanahu wa taala. Mu ni fal muminu allazi ila mawlaahu, aji gëm ji lay wax nag, te xam naa ne nag koo fekk ni la gëmoo booba ant naa jël yat fekk la dóor la ko. Moo tax mu ni fal muminu allazi ila mawlaahu, kon nañ xool ba xam ku gëm ki nan lay mel. Mu ni yakunu saa qaada la hawaaw, nee na mooy ki nga xamante ne day wometu ci dul bànneexam, du topp bànneexam mukk. Waaye teg mu teg si ni Tuubaa, waaw, aji texe ji ndeysaan. Mu ni Tuubaa li mu yaqudu hijaaw doona hawaaw li ridal mawlaahu. Nee na aji texe ji mooy ki nga xamante ni dafay womat xelam ci dul bànneexam. Bis boo womate sa xel, bànneex sa du ñëw, sa bànneex sa du ñëw, déedéet, bal li neex buur bi rek ci nga jëm. Mu teg si ni amar rajimu. Kon loolu li ñu jot a wax léegi mooy nekk nga xamante ni mooy yaxwaa. Mu ñëwaat seytaane, te ba muy doog dugg ci bunt bi dafa muslu ci noonu mag yi tamit ci lépp luy lore. Ba mu ñëwee si bànneex dafa ñëw rek wax li bànneex, waaye dafa ñëw ci ku mag ku sonal léegi nit ñi te ñu nekk aaxiru zaman, te Yàlla kenn dong la wax ne ci num noonu la, muy seytaane fa tax soo xadduwan. Moo tax mu ni amar rajim fa naxoosu bi rahim, maa ngi muslu ci kooku moomu muy seytaane. Wa min kulli muxaalifin mulim, ak képp ko xamante ni wuute na ak dëgg, ak képp ko xamante ni wuute na li neex Yàlla, te mooy taalibe seytaane. Xam loolu bu ñu koy wax dafa mel ni dafay nara yu nu dul ñàkk maanaa, te lu am maanaa la. Seytaane dafa am taalibe, comme Sëriñ Tuubaa amoon taalibe junni, te seytaane junne la. Sëriñ Tuubaa amoon na juróom-ñaari taalibe junne, muy géej yaro, nabba yaro, kàkku nakku, kalirak, asxin, xanaatiiru ndoor tamkin. Loolu taalibe yi Sëriñ Tuubaa la woon. Moo tax nit ñi suñu biir, nit ñi si nit ñi ak nit ñi laa wax, am na taalibe seytaan nekk si biir nit ñi di dox si ñun te ñun xamuñu ko, te xam nañ leen nag, waaye ñun xamuñu ñoom seytaane lañ. Te loolu faaw ñu bàyyi xel, luñ gën dem di ngeen gën di comprendre bu baax. Moo tax mu ni li annahu muharribun fi kulli ayn, moom seytaane lay wax de, dalaa muslu seytaane ba noppi. Mu ni nee na moom aji xeex la, aji xeex la nag, te nag bépp waxtu nag la wax, bépp waxtu, ci bépp waxtu. Moo tax mu ni wala saalihu wala huwa yalin nag, waaw. Nee na nekkul xamante ni moom dafa am mbokk wala daa am ku mu bëgg, déedéet, amul xarit. Seytaan amul xarit, amul benn xarit. Te moom nee na nekkul ko xamante ni dafa nooy. Waaw, moo tax Yàlla tamit wax ne ko, mu wax moom dong suñu noonu moom seytaane. Mu ni wa kullu ma cherto shariha nag, waxtu woo ko daanelee nu muy def, mu ni xaama ilayka bil asa sariha, dafay jug ci lu gaaw, dafay jug ci ay méthodes yu kenn mënta comprendre, yu doy waar, daati ñëw lépp na ngir lor la. Moo tax bariwaan na gaa yi yegg ci Yàlla, Wala gaa yi am turu Yàlla daaneel seytaane, yaakaar ne am na ndam, te fekk seytaane nu noppeeku ci ñoom. Dinañ ci gën a ñëw bu baax. Moo tax mu ni wallaa lahu soxlin si wàll muharraba li kulli abidin bila mujannaba. Nee na seytaane soxlaam sépp nag xeex la. Loolu moo gën a yéeme, soxlaam sépp rek xeex la. Ñun moom suñu soxla bari na, mais seytaane soxlaam sépp xeex la. Kon kooku pour mu réussir du problème, du problème. Te ñun dañoo nekk instant bi muy axiru zaman, te seytaane moment bii la ëpp doole nag. Ci moment bii la yaakaar xeexam nag, bu ñu ko fàtte ñu julliti. Moment bii la seytaane war a am li mu bëgg. Tamit nee nañu moom seytaane de li kulli xaabidin bi laa mujannaba. Nee na ñi muy xeexal la mooy ñi nga xamante ni ñu aji jaamu ji Yàlla. Ki mu daaneel ba noppi amul moom soxla, daan na ko ba noppi. Xanaa ñi mu daaneel ñooñu rek ñooy nekk suñu biir dina yóbbaale, te ñooñu nag mooy taalibi seytaane. Kon léegi gën ngeen a comprendre taalibi seytaane ci suñu biir. Waaye nag ñi nga xamante ne dañu am turu Yàlla, jiga Yàlla, ñoom ñoo war a gën a maytu, ndax lépp lu am li nga xam ni ci seytaane rek ci gaa yu baax yi lay jóge. Moo tax am na ku wax ni ni ngeen jaamu Yàlla te tuub te bàyyi gaa yu baax yi ngeen yàq, ndax gaa yu baax yooyu la seytaane soxlaal, te seytaane dafa am doole lool. Waaye nag seytaane ndeysaan dafay lor waaju baax ji nag ba mu lor, waaye nag mu gën a lor gaa yi topp ci ginnaaw. Ndax suñu borom subhanahu wa taala dafa ne inna alladina yuhibbuna an tanzila al fahishatu fi alladina amanu lahum azabun alimun fi dunya wal axira la wax nag. Waaw, nee na ñi nga xamante ni dañoo ñëw ngir siiwal wala ngir wane ñaawteefi gaa yi baax wala ñaawteefi nit ñi, nee na ñooñu de ñeel na rëbb seen borom. Seen borom nee na ñoom dina leen rëbb. Ñi nga xamante ni dañuy génn sutura wala ñuy feeñal bépp musiba bi nit def, nee na suñu borom rëbb na ñooñu. Tamit na ngeen xam ni benn erreur nit day jaamu Yàlla ba benn bis ñëw yàq benn lim yàq rek, ñu topp ko ca bàyyi ko. Te Yàlla dalay baal bépp erreur, jàpp la ci benn bu baax. Moo tax le français a dit que les gens peuvent oublier 1000 bonnes actions, ndeysaan, à cause d'une seule erreur, mais par contre Dieu peut oublier 1000 erreurs à cause d'une bonne action. C'est le meilleur, moom Yàlla, comme ni ma ko waxee léegi ci wolof. Kon nañ bàyyi xel yooyu yu baax. Siñ bi génnagul nag, mu ni nag seytaane ni muy xeexee yow, ban méthode lay jël? Mu ni yaa maro bi tarki suma in xamil, daf lay tere ngir nga jëf. Jëf nag mooy lépp lu baax. Ba tey jii mën na citer benn muy julli, ay yëpp nag ci la. Kon tey jii daf lay tere comme nga julli, nga bañ a julli. Boo góorgóorloo ba jàll méthode boobu, jëf nga, julli nga. Mu ne nag du la bàyyi de, déedéet. Am maro bi ajilin li ko yoqil, daf lay digal ngir nga gaawal. Te xam ngeen ni lépp lu gaaw rek ak sell dafa am, te sell ak ñàkk sell, lu ndaw lu sell ak lu bari te sell mënuñoo wóote. Exemple, tey fii su ma tegal fii benn kaas meew tuuti rek ak fi benn boolu meew, benn weñ tàbbi ca meew ma, booy naan bi nekk kaas bi li muy tuuti tuuti moom ngay jël, mais lee lu ndaw la sa nekk rek yàq na ko, te muy weñu tàbb sa meew mi. Loolu la jëf ju sell ak ju sellul mel. Kon seytaane dafa lay yàkkamti nga yàkkamti sa julli ak lépp lu baax nag. Te damaa jël exemple ci julli. Boo góorgóorloo nag ba gaawoo, ndeysaan, fayin abaa mukk, mu ne fay na abaa amara biri yaay, ndem mucc nga ci loolu, boobaa du la bàyyi nag, dafay digal ci ngistal. Ah, yow jàmbaar nga de, waaw, ngistal nga gis sa jëf, loolu mooy ngistal. Mu ni fa inna jaa min saak bi faay, fekk daa mucc ci loolu nag, du la bàyyi ba tey. Kii moom fa la jëm ak ñun. Mu ni amaro bi loxoj bi suma hakasa, dafay digal ci nga naw ci jëf lu jafe nag. Si nga sëñ bi mu toppante méthode bi mujj nii mënu koo njëkkee, ndax daf lay digal nga bàyyi jëf, digal la ci ngistal. Nga ni ah, yooyu yëpp boo ko muccee da ngay mel ni kon da ngay naw ci bopp, da ngay mel da ngaa jàmbaar. Léegi naw ci bopp googu la wax ne tamit seetaan bi moo la koy digal. Bul yëg ci bopp ni jàmbaar naa, génn naa ci yëpp, déedéet. Bul naw ci bopp ni man jàngaan, ndax la hawla wala quwwata illa billahi al-azim, Yàlla rek mooy borom kàttan di borom nammel. Mu ni xataa yu xil la sax ya rahil maqsa, lépp lépp da koo def rek ngir yàqal la.
Muy nag ban solution la mën a jël seytaane si sëñ bi nag, méthode yi mu def. Kon dugg leen baax wala moo wax leen solution yi. Mu ni faraaqiban ko kullu waxtin wa zaman bil xarbi wa difaahi kay toog fal mi xan. Nee na na ngay fuglante ak moom ci bépp waxtu. Yoonu Yàlla dafa mel dana la ak gaynde ci yoon bi. Gaynde te gaynde gi moom ñun mooy suñu seytaane, ndax Yàlla wax nañu sunum noonu la. Léegi bu ne la gaynde moom ci yoon bi fa nga jëm, lépp lu yëngu da nga yaakaar ni gaynde gi la. Ñun nag kon nañ def noonu seytaane, lépp lu bon lu nar a def nañ xam ne mbiru seytaane la. Mu ni ci naan xeex nag, waaw, ndax nekkul lu yomb lu mu la ko waxee léegi. Mu teg si ni fa daafi xanxu in ata mu wasisa bi zikri rabbina takun muqaddasa. Nee na nag na ngay jeñ ci moom, mooy na ngay gànnaayu ci moom ci turu Yàlla subhanahu wa taala. Turu Yàlla yi bari nañ, xasida, salaatu ala nabi, lépp lu xamante ni dëppoo na Alxuraan ak sunna, tudd Yàlla la. Boo ko defee rek di nga mucc. Waaye mu ne nag wa min xosbi rabbikal karim tan ji idan min makrin azim. Nee na si turu borom rek ci nga mën a mucc nag, foofu rek nga mën a mucc, amoo feneen foo mën a jaare, moo xam ne xel la wala doole, mënu ko faa jaare fenn, ndax nekku ko jàkkaarloo ak moom di xeex ak moom. Moo tax mu ni li annahu kalbun alayka salata mawlaaka fastain bihi laa talata. Nee na borom bi subhanahu wa taala daf laa sànni xaj, moom seytaan la ñu sànni rek ñun. Nee na soo bëggee dimbali ko nag, da ngay dem ci borom xaj bi ngir moom mu dimbali ko la. Tey jii su ma ñëwoon ba xaj dàq ma, ma gis borom xaj bi, du ma jëmee xeex xaj bi le, ci borom xaj bi laa jëm pour mu dimbali ma. Nee na seytaan nag noonu la mel ak ñun. Moo tax mu ni fa in tuxaaribhu bil istihaana bihi tasir bi saa sa ihaana. Nee na képp nga xamante ni moom day jéem a xeex ak moom ci loolu dimbali ko borom bi, boobaa dina mujje ku dayadi, ku xeebu. Moo tax mu ni wa rabbuma yaqiru wa yaqiruk in kunta ma wahdakuma wasbiruk. Waaw, nee na bariwaa na ñoo xamante ni wér nañ ak seytaane, nañ mujjale seytaane da leen a jor leen. Am na seytaane bu kenn am mukk ni moom am na yaqiin ngir daaneel ko. Moo tax mu ni laa tak mënuma kaayda seytaan xam le firaaqi ruuxi lil abdaan. Nee na bu ngeen wóolu mukk pexeem seytaane mukk, fekk seen ruu tàqalikoo ak seen yaram. Moo tax mu ni ne croyez pas au complot du diable avant la séparation de l'âme pour l'éternité. Loolu la ko français waxe pour ñenn ñi gën a xaw lii tamit. Bàyyi ko nag, mu ne nag li ann waxtal mamaati yaati shaxsan li ko yaxrimu taati. Seytaane moom dafay ñëw ci waxtu dee, ci waxtu dee dafay ñëw, dafay soppaliku jëmm fi ngay sukkuraate, dafay soppaliku jëmm, moo xam sa jëmmu baay la wala sa yaay wala ki nga xam. Bu ñëwee nag dalay fekk ci mar mu tar, dalay fekk ci mar mu tar. Mar moomu nag dafay ñëw ngir nga weddloo diine ji, pour nga wax waxi kéefër yi xamante day tax nga génn diine, waxal Isa sa Isa Yàlla la saari mel noonu yépp yoon. Xam naa ne temps bi nag duñu ko maye ndax waxtu yi dafa mel dafa jeex. Ñoo ngi sant encore une fois sunu cameraman yi, di ziar sama sëriñ sëriñ Abdou Khadir Jenn, xamante ni dafa mel ni màggalam leen jëm ins bi muy le 1er août incha allahu rabbi. Kon di ñaanal ñëpp tawféex, ñu am tawféex tamit ak taysir asir, barkeb Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Di jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ñu ngi aimé jataay bi, di partager, di abonné ak di.